Xoram. Alquran mooy defal xale yi. Alquran bu jiitee ci xolu xale, kooku du génn dem di agressé, kooku du génn dem di tux yàmba, kooku du génn di dem di toj ay biis. Te loolu yëpp suñu économie la. Kon bu fekkente ne xale yi def nañ ci moom li nga xamante ne mooy diine, yaru diine islam, kooku bu boobaa peuple bi dafay defaru rek, duñu sonn. Waaye tey boo gisee ñu sonn, ñi nga xamante ne dañuy dem di agressé, di tux yàmba, di jam nit ñi ay paaka, di rey nit ñi, parce que seen xol yi dafa wow. Duñu jàng alquran, duñu tudd Yàlla subhanahu wa taala. Loolu tax seen xol yi wow, ñu daal di dellu ci peuple bi, di leen rey, di leen agressé.
Jërëjëf.
Oustaz, ci kanam.
Oustaz, gis nga fi yaa Seyda daanale foofu rek laa sof laaj la. Koo xam ne sooy tudd sa doom, ñëw ne ko noddal ma fii ci ndeyjoor, liqaamal ma ci càmmooñ, tànnal ma tur bu baax, tur yi baax na nangam. Su mata dugg néegu góor, nga ne ko sax bindal ma sax xëy na lu mu takk wala ñaanalal ma ko wala nangam.
Xale bu juddee sax toqantal bi.
Toqental bi sax doo ko, waaw, toqental bi sax nitu daara. Waaw, foofu nag kon centre de formation ba fay nga xam ne fa lañ koy former di daara ja. Est-ce que kooku jullit bi, yow da nga waroon fexe centre yooyu, mooy daara yooyu, gën a suqale ko, gën a baax, ndax ñi ki nga yaakaar ëllëg ci sa njaboot mu defal la ko li nga mënul. Léeg-léeg sax nga mën ko, waaye nga doyloo ci imaam bi ndax seel la mag lim ko féete nga def loo ko ko te fekk da nga koy mën. Te xam nga luy sunna sax mooy yow su fekkee sa doom yaa ko jural sa bopp, defalal sa bopp, bu juddoo rek nga ñëw noddu liqaam. Même bésu bañ koy tudd sax da imaam dana ñëw def ko, wala jàngkat bi dana ñëw def ko, ustaas ba. Waaye kon foofu ñu koy centre boobu ñu koy formé te mooy daara ji, loolu gis naa ne taxawaay jullit yi des na ci Sénégal, parce que même bu ñu leen jàppale wutoon fitna moom waruta am. Loolu noo ko gisee ci fi mu daane lee noonu?
Waaw, asalaamaaleykum maratan saniya. Ñu ngi sant bu baax Fatima, jotal na waxam bi leer na. Comme li ñuy wax rek ci mbiru daara, xam nga daara dañ wax ne yow mi jóg di xeex daara, yaa ngi xeex sa bopp.
Xeex nga koy tuddee.
Waaw, xeex laa koy tuddee, ndax li ngay contre mooy da nga koy xeex rek. Te yow mi jóg di ko xeex, boo seetloo avant ngay judd say way jur, daara moo boole sa ñaari way jur ci takk ga.
Waaw.
Bi nga juddoo, comme ni nga ko waxee, ci ngénte baak toqental yaak tudd laak nodd fii liqaam fii, mboolem sa dund rek ci daara. Ndax dañ wax ne jullit bi, gannaaw tudde nga sa bopp jullit, yaa ngi dund ci biir julli, waxuma sax ci biir islam, mais ci biir julli ci nga nekk di dund. Ndax bi nga juddoo ñu nodd liqaam, moo tax boo faatoo bu ñu lay jullee jullig néew du am nodd, du am liqaam. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi nekk ab jullit, li la war mooy nga dundal daara, waaye waroo ko xeex, waroo ko dundee. Ndax dañ wax ne xam-xam yëpp xam-xamu alquran moo ci jiitu. Am na woykat bu ko wax, maanaam xam-xami islaam daf ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Waaw, soo amee tawxiid ba pare, mu ne suma kitaabullahi wal xadis. Su ko defee Waaw, nga jël alquran, jël xadis, gannaaw boo amee tawxiid, ndax tawxiid moom boo ko amul loo jàngit du la jëriñ.
jàng alquran, jàng wax yonent.
Kon tawxiid na njëkk ci yow, nga jàng alquran, jàng xadis. Su ko defee boo seetloo doomu aadama, li tax mu ñëw nekk représentant wu suñu borom ci kaw suuf, ñu ngi koy nettali ba suñu maam aadama nekkee aljana. Te suñu borom booba sax bindagu ko, wax dafa wax malaaka yi ne leen dama bëgg a bind koo xam ne mooy nekk sama xalifa ci kaw suuf. Malaaka yi ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi amdika wa nuqaddisu lak. Suñu borom ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun, xam naa lu ngeen xamul. La malaaka yi xamul nag te suñ borom ne xam na ko, mooy daf leen wan ne kii bu mu ko bindee mooy ki nga xam ne moom lay jox xam-xam, te xam-xam boobu yéen xamu leen ci dara. Te nit ki balaa muy mën a jiite dafa am xam-xam, surtout xam-xamu diine. Ndax Fatima wax na ko léegi, suñu borom ba mu waxee, ba mu yónnee Jibril mu fekk yonent bi ci xaarul Xiraa, bi mu ne ko jàngal, yonent bi ne ko maa annaa bi xaar yi. Borom xam-xam yi weerante nañ maa annaa bi xaar yi mooy lan. Am na ñu ne daf ne ko lan lay jàng, am na ñu ne ko daf ne man xaw ma jàng.
Xaw ma jàng.
Waaw.
Formé wuñ ma ci jàng.
Waaw, formé wuñ ma ci jàng. Waaye bi ko Jibril
Kon daara amoon na, daara ji njëkk a am comme xaaru
Waaw, mooy xaarul Xiraa. Waaw, xaarul Xiraa moo ci mooy premier, daarul Arqam mooy deuxième.
Yonent bi mooy premier ndongo.
Waaw, mooy premier ndongo, Jibril mooy premier professeur.
Professeur bi.
Waaw.
Yàlla mooy premier directeur bi.
Waaw. Xuntuma mooy première école. Léegi Waaw.
première daara.
Léegi nag fi olof jëlee turu daara mooy Daarul Arqam.
D'accord.
Ndax Daarul Arqam fa la yonent bi doon nëbbatu ak saxaaba yi ñuy julli di jàng alquran. Waaw, tax ndax daaru ci arab mooy kër rek. Ñu ne kër Arqam.
Kon sahab coono biir yàgg na.
Waaw, yàgg na, yàgg na, ndax foofu lañ doon nëbbatu di jàng.
Waaw, kon
Oustaz, coono bi yàgg na.
Fa lañ
parce que Jibril bu mu ñëwee ca xuntu ba, fekk fa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu mu ko waxee iqra, mu ne ko ma ana bi qaari. Di dafa jàpp ki nga xamante ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy dugal ci poqotaanu, mu naj naj ba mu ñaq, mu daal di koy sànni ba mu mën ñetti yoon.
Def ko ko ñetti yoon.
Te seetal Muhammad foofu dafa ñaq tooy xepp sonn. Kon ku jaar ci daara rek war ngaa sonn.
Waaw, dëgg la.
Parce que loolu mooy ñuy topp, oustaz.
Waaw, dëgg la, foofu laa doon ñëw léegi. Bi ko yonent bi laajee lan lay jàng, gis nga lim ko wax ne moom nga war a jàng, daf ne ko iqra bismi rabbika.
Allazi xalaq.
Kon bismi rabbika moo war a njëkk ci njàng, maanaam jàng xam sa borom. Waaye lépp loo jàng Waaw, mooy tawxid bi, jàngal sa turu borom, bismi rabbika.
dugal tawhid bi nga wax rek.
Mu ne ko sama borom ban? Mu ne ko allasi xalaqa, borom bi nga xam ne moo bind. Xalaqal insaana min alaq. Iqra wa rabbukal akram allasi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam. Moo bind doomu aadama, xamal ko lu mu xamul woon. Leçon bi foofu la yem, première leçon yónnante bi maalam ya'lam la yem. Moo tax ñu ne darsun qalil ilmun kashir kasir. Waaw, léegi yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu Jibril jox ko alquran, muy aaya bi njëkk a wàcc. Moo tax ñun jullit ñi, bu ñuy jël suñ doom di leen jàngaloo, ba léegi sax am na chrétien yoo xam ne ñoom gëmuñ alquran, waaye gëm nañ loolu. Maanaam xam alquran njëkk ci sa dënn dalay ubbi. Loolu ñoom gëm nañ ko, ndax man yàgg naa ci jàngale depuis 96 ba léegi maa ngi jàngale.
Gis nga ci façon
Gis na jàng.
Oustaz, man doguma la.
Waaw.
Man damaa yor école franco arabe Cambérène de, li may wax ci télé la, ñëpp ñu ngi may déglu waa Cambérène. Benn ñag dafa indi doomam, mu ne damaa bëgg sama doom jàngee fii, mais bu mu muuru. Mais chaque matin li ngeen di répété daf maa neex. Mais xale bi, elle a de 4 ans seulement, 4 at kese la. Xale bi nag bu xëyatee mu naan jox leen ko blouse, waaye bu leen ko jox col. Waaye xale bi bu xëyee suba day jooy, yaay ji su ko ne mu naan damay kolu. Finalement yaay ji dakaa génne. Te kooku zaïroise la, ay anglais la ñuy wax.
Dëgg la.
Mais nee na chaque matin école bi lu muy répété noonu, nee na moom affaire bi daf kaa neex daal, mais bëggul doom ji muuru. Ñoom ci seen bopp bëgg nañ ko.
Waaw,
Xamuñu lan la.
Pour wax la ne Lu baax.
bëgg nañ ko, ci laay wax noonu.
Waaw, mu pour wax la ne lu baax.
Waaw.
Ku ko gis rek xam ne lii lu baax.
Ku ko gis xam ne lu baax la, donte nangoo ko sax, mais da nga xam ne lii lu baax la. Ñii may laay wax, man jàngal naa ay chrétiens yoo xam ne nekkuñ jullit, ma jàngal leen fi mu ne nii dañoo dem.
Kay bu lay wax alquran da ngay yaakaar kii dafa demoon daara.
Dañoo dem jàng jàng ba commencé mën a lire, ñu bàyyi, soog a dugg nag français. Ñooñu léegi am nañ bac, am nañ kii ci français bi. Te alquran moo njëkk seen dënn, te gëmuñ ko sax, nekkuñ jullit. Kon rawatina ñun jullit ñi.
Waaw oustaz, mais tamit ya Seyda, ma boole leen laaj bi, ku ci njëkk tontu rek. Est-ce que tamit ñun ni ñu war a taxawoo, xam nga daara tey ki ci sonn rek mooy borom daara ji wala ay mbokkam wala ay xaritam yu mel noonu. Mais est-ce que penc mi ni ñu war a sotalee daara dëgg-dëgg def nañ ko? Nga xam ne tey sëriñ ba da nga koy jox wàllam, directeur bi da nga koy jox wàllam, président da nga koy jox wàllam, keneen ak keneen, kër bi, ruq bi nga nekk, mairie bi day jël wàllam. Est-ce que yëg-yëg bi ñu war a am ci daara, jàppale googu, jàpp ne lii kat ñun ñëpp ki ñu njëkk a toqental wala ki ñu njëkk a noddu fii la jógee, nañ ci jàpp?
Non.
Donte xamuñu oustaz bi.
Loolu amul. Gis nga man maa ngi Des na lu Waaw.
Des na de. xëy na sax am na. Par benn benn.
Des na lu bare bare bare.
Waaye des na, waaw, des na.
Ndax man gis naa ñoo xam ne seeni élèves, seeni xale su ma leen di jàngal, nga xam ne dañu wax ne samedi ak dimanche la ñuy war a jàng si ñoom, ndax français bi lañ gën a favoriser. Mais samedi ak dimanche bi dañuy toog ba mu neex leen, ndax ñu ne tey moom daara ja ngeen jëm rek, wala école arabe ba ngeen jëm. Dañuy toog ba heure bu leen neex, te bu ñuy ñëw lañ waroon a sol.
Te buy école 6 heures lañ leen di yee, sang leen, ndékki yëpp préparé leen.
Ngeen baal ma.
Waaw.
Am na lu nga xamante ne ñun ay jullit lañu, mais ñun ñoo tuutil suñu bopp. Parce que yow tey dangay ñëw jóge Saalum, wala nga jóge Kaffrine, wala nga wala ma jóge Fuuta ma dem ca kër, ma dem ca koñ ba, damay seet kër gi nga xamante ne moo gën a ñaaw ca koñ ba, neel benn.
Tuutil sa bopp wala mënoo ci dara. Parce que kaay leen dimbali ma
Man doomu daara laa, xaalisu daara lañ ma ngéntee, parce que sama papa doomu daara la woon. Mais damay wax li nga xamante ne moo nekk ci kii bi.
Ci waaw, li nga gis rek.
Li ma gis.
Waaw, li nga gis.
Man su ma ñëwee, lu tax du ma ut kër gu gën a rafet ca koñ ba, ma jël ko, comme ñoom daara ummil muminaat lañ niñ koy def, wala daara Aïcha ummil muminin ni ñuy def. Waaye damay seet kër gi nga xamante ne bâtiment bi dafa yàqu ba pare, ma dem indi ay xale dugal leen ci. Xale yi duñu sangu ba set, duñu lekk ba suur, duñu naan ba màndi, fu ñu tëdd fu bees sax, fu tane sax duñ ko am.
Loolu tax kuy yëkkati sarax rek dem sarax leen ko. Man ma ñëw français lay jàngale. Damay ut R+1. Ma ñëw def ci samay fleur.
Xaara.
Ma rafetal ko ba mu rafet. Ma rek Oustaz, bàyyi ma rek. Ma rafetal ko ba mu rafet. Ma ñëw ma naan inscription 75 000, chaque mois 50 000 francs. Ñun doomu musulman yi ñoo fay yóbbu suñuy doom. Mu fees dell nag. Ba pare ma indi samay condition teg. Ma naan xale bu muuru du jàngee ci sama école. Mu jaral la nga xeex ak sa doom, nga ne ko dindil col bi pour nga jàngee fii.
Waaw Fatima.
Parce que ñun, bàyyi ma pare.
Waaw.
Parce que ñun tey dañoo def ci suñuy xel, xale bu jàngul ci école yooyu rek doo tekki. Deuxièmement, muy beneen kii bi. Am na franco arabe. Franco arabe bi ñëw di fayee ko ay 10 000 ak i 15 000. Mais sa doom bi nga xamante ne day jàngee ci école chrétien yi, moom ngay gën a favoriser ak kii di jàngee sa Kooku di nga ko jëndal yére yu cher, di nga ko jëndal dàll yu cher, di nga ko jëndal sac bu cher.
Moom la fayam di njëkk a dem mooy gën a cher. Daam bu paree rek.
Ba dugal ko ci biis bi mu dem mu jàngi. Mais ki nga xamante ne ca franco arabe, bis bu nekk day tardé, balaa muy fay ñu dàq ko, du sol yére yu baax, te bis bu nekk ay dàll carax lay jàngi see.
Waaw Fatima.
Su ma ko déggee ba
Calculé wu ma ki nga xamante ne nag dafa nekk ca daara bi nga xamante ne 2000 francs dong lay fay.
Taxawal.
Waaw Fatima.
Fu ma ko déggee, bu ma ko déggee dafa mel ni li mu wax daf ne li mu wag a firi, ni mu ko firee mooy li ñuy wax, li wolof di wax uude nu mu la gisee noonu la lay Mais est-ce que yow risque yi nga wax nii, jël appartement wu 100 000 wala cent nangam mille, orné ko nangam, def ko ba mu rafet, est-ce que loolu tamit bu ko defee engagement risque yooyu bu ko defee te kenn jàppale wu ko, est-ce que bu yàggee tamit duñ ko génne location wala affaire ba échec?
Noonu la lay ëwalee. Oustaz, sëriñu daara warul ragal, parce que Yàlla dafa wax: Yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib.
Bismillah, daam, bismillah. Oustaz, ci tomb boobu balaa daam.
Li ma ciy bëgg a tontu mooy, yow da nga wax ne ku jógee ca kaw ga, tudd nga sax Saalum.
Waaw.
Man Kaffrine laa dëkk.
Gis nga.
Tudd nga sama dëkk, waaw.
Nga ne mu ne baal ma, nga ne baal ma mu ne.
Waaw.
Waaw.
Léegi nga jógee foofu ñëw, nga ne lu tax jëloo kër gu luxe, waaye nga dem jël kër goo xam ne dañ la ko abal wala nangam, nga jël ay xale yoo xam ne da nga leen fay dugal, du ñu sol lu set. Xam nga kii def loolu mooy dafa jógee foofu amul moyen. Moom bi mu ñëwee amul lu mën a fayee logement bi, te gis na kër guñ ko abal. Am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy indiwaale sax ay taalube.
Waaw.
Buñ ñëwee dugal leen fi ñuy yalwaan.
Xam nga risque bi nag fu xam nga dañuy waxtaan.
Waaw.
Ñun ñëpp ay nitu diine lañu.
Waaw.
Yow naka ngay jógee Kaffrine di ñëw, nga indaale ay xale, amoo loo fay location, amoo loo leen jox lu ñu lekk, amoo loo fayee courant, amoo loo fayee ndox. Yow risque boobu noo koy defee?
Yow Fatima, yow dundoo daara de.
Man
Suñu mag ñi, suñu mag ñi, suñu mag ñi, sëriñ yi ngay tudd, Sëriñ yu mag yi ngay tudd.
De école la dund. Loolu yàgg na.
Ñoom ñëpp ku nekk jaar nga ci daara, yor sa pot di yalwaan.
Bien sûr.
Ñooñu dañoo yoroon ay tool, dañuy béy di dundee.
Waaw.
Bokkut ak comme tey ni ñuy def fii Dakar.
Déet, loolu benn ci man yalwaan naa te Ndar laa yalwaan. Déedéet, déedéet, oustaz, maa la koy tontul. Man ma ne man yalwaan naa te Ndar gii laa yalwaan, Ndar amul ay tool. Mais dama la bëgg a wax ne nit ki nga xam ne bismillah, xaaral ma jël daam, après ñu ñëwaat ci li ñuy wax. Daam, bismillah. Daam, lu yëglekaay xëyee, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo ziar Oustaz Sall, ziar yaa Seyda bu baax, ziare Oustaz Ndaw, di rafetlu waxtaan wi nga xam ne yéen a ngi koy waxtaan, mu nekk waxtaan woo xam ne am solo la, te tamit nag saa su ne xew-xew la ngeen koy waxtaan ne daara yi ak tolluwaay bi, rawatina jamono jile. Ndax barki Dembo Ndiaye maa ngi gis seen naataango yi, collectif bi nga xam ne moom ëmb daara yi Sénégal.
Aar daara lañ
ñu ci amal am ndaje, ñoom itam dem sax bay sàkku ministre Ndeye Saly Diop Dieng ñu tekk ndombal tànkam ak ki nga xam Mooy Ñoxo Baye Diouf.
Ñoxo Baye Diouf.
Xëy na am na fu ñu ko daal di teg, mais lépp waxtaan rek moo koy sottil. Kenn ku nekk ñu jox la gëdd bañ la war a daal di jox, ndax xam nga suñu réew mi ak indépendance ba tey daanaka dafa am loo xam ne ba tey mi ngi fi ngir ñu daal di fiy jëlee xeex dong wala en tout cas daal taxawaay bu am solo ak pas-pas mooy tax mu daal di fi jógee, ndax lii njëkk moom saa su ne waruñ koy bay gannaaw. Oustaz, Le Quotidien yéen kaay yi moom daanaka ak yéen kaay yu bëri fi ñu xëy tey rek mooy président Macky Sall mi demoon ni ki démb ca Kër Massar, dellu taxaw li nga xam ne moom mooy askano, masawu leen, waaye tamit nag joxe fa ay dige. Ay dige la, nee na dana génne 30 milliards yoo xam ne yi danañ ko gën a joo ci xeex li nga xam ne moom mooy wàllu mbënn mi. 13 milliards yi nag danañ ko jagle ñi nga xam ne ñooy waa ONAS. Waaye tit rax ca dolli nee na Kër Massar daal toll na foo xam ne fii faw ñu def ko département, ndax ña fa yeewoo ci am mbooloo takk nañu lool, te loolu la nee na dana ko daal di jëfee. Mu nekk nag loo xam ne lii am na kilifa yoo xam ne yi yàgg nañ koo sàkku ci li nga xam ne lii moom mooy Kër Massar, ñu daal leen koy defal département. Le Quotidien ca loolu la daal di xëy. Waaye nag ñenn ci askan ñoom lu ci mel ni notable yi ak ñoom seen daf ne daal président Macky Sall daanaka nam ñëwee woon noonu la demee waat, bëggoon nañ koo gis Mu taxaw ñu déglu lu askan wa, askan wax ko, yegg ko seeni jafe-jafe. Oustaz.
Jërëjëf. Ah, dégg nga Seyda Fatima, li ñu wax ci président bi mu demee Kër Massar, loolu moo ko war. Wax dëgg Yàlla, bu fa demee war na fa dem, bu fa demul war na fa dem. Kon dem gi rafet na. Na fexe ba ñi koy jàppale, surtout loolu nga xam ne danañ ko dolli ci mbënn mi, mooy 30 millions yi, mu yegg ci fañ ko jëmale, ku ci nekk am ci sa wàll, sa dërëm, sa ñaar dërëm. Dégg naa sax ñu naan am na ñu ne bi mu fay dem sax, ni mu soloo rek, ni mu soloo dafa sañse ba mu ëpp. Waaw, loolu nag man xaw na ma jaaxal lool lool. Man ma jàppoon ne booy dimbali ji ñu nekk ci ndox kay, wala nga di leen masawu ji, booy da ngay sol lu xaw a yema mbaay rek, waaye dem dëgësewu ba mel ni kuy dem conseil des ministres wala kuy dem congrès bitim réew. Waaw, loolu daal xawuta niru kuy masaw ji nit. Waaw, ndax li may wax nii, ñu Elas Ndaw mi mos na ma seede, man na ma seede. Yàlla daf ñu nattu ñuy dem ci prison yi ñu Sénégal yu Dakar yi, di fa jiite, di fa def ay waxtaan diina. Man nag Yàlla nattu moom ma jiite ki association boobu, waaye ñoom ñii dama leen di wax ne nañ moytu di dem ci prison di soy suñuy jasneer ak suñuy grand bu bëgg, nañ sol woyof. Li muy tekki mooy nit ki doo ko fekk ci xat-xat tamit ngay jaay ne da nga sañ seeg yow dara jotul ak yooyu. Moo tax nit ki daal kar kanam na nga koy fekkee daf ci am solo. Moo tax lépp baax na, waaye côté boobu moom na Macky sol naka président solo moom, man loolu rafetlu ma ko. Seyda Fatima, loo ci xalaat?
Waaw Oustaz, man daal lu may wax mooy si diggé yi, nit ki daal boo xasee ba wax dangaa war a respecté li nga xamante ne wax nga ko, mais ngay diggee nii rek ci air bi rek te doo ko def, nga bañ kaa wax sax moo gën, waaw.
Waaw, loolu moom comme lim ci wax rek, nit daal gannaaw dafa sonn, soxla ndimbal, nga dem ba gis situation bi muy dund, nga dig ko li nga ko dig, moom na ci jot te mu gaaw ci jot. Loolu daal moom laa ci wax.
Alors kon Oustaz, Le Quotidien ci loolu la daal di xëyee ba ci lu jëm ci plan bi nga xam ne bii président Macky Sall moom la teg ngir xeex li nga xam ne lii moom mooy mbënn mi. Daanaka diggéey sax yi ngeen xam ne moom ngeen wax léegi, yaa Seyda wax ko léegi, moom la laas yéene kaay xëyee ni ki tey jëlee. Dafa jàpp ne daal président Macky Sall ñëw na Kër Massar, diggéen dig na waa Kër Massar, delluwaat na. Yéenekaay bi nag daal di ñëw ne ndax am na yaakaar, ñu daal di yaakaar ne président Macky Sall diggé yem mu def dana ko daal di def wala déet. Ak lu ci mën doon lu ne, Vox Populi moom tey jii oustaz dafa rek daal di xëy ci daal ne tamit nag dañoo war a nangu leen. Li ñu war a nangu mooy suñu borom moo yorob tawam, du président Macky Sall moo mën a téye taw bi. Saa su ko neexee suñu borom mu taw tawam. La ci des nag mooy mu daal di fexe ba li nga xam ne lii moom mooy jafe-jafe yi ñu daal di koy taxawu naam. Waaye nag président Macky Sall moom daal dina joxoñ baaraam tuma yenn maire yi, nee na am na yenn maire yoo xam ne nag mënuñ fee nekk bu mbënn mi ñëwee ñu def seen kem kattan, pompe yi xëcc ndox mi ba mu dem, waaye nag ñuy jëlaat ay fa nga xam ne fa la ndox ma nekkoon, maire yi jël di ko jaay, te fi mu toll daanaka ci ay déeg la te amul benn lotissement. Loolu président Macky Sall araftu na ba dànkafu mbooleem maire yi nga xam ne ñu ngi koy def.
Waaw, loolu de man ànd naa ci wax président boobu de. Xam nga maire bi fekkee yow yaa délivré fi ñu tabax, ndox ñëw fa, waxuma sax waroo xaar kay ba taw bi ñëw ba inondation am, waaye da nga leen war a dimbali avant nawet bi di ñëw ba loolu du am. Kon daal dafa mel ni ki nit ki toog ko coonoom ba pare ñëw di ko kii. Moo tax kàddum yooyu moom d'accord naa ci, ànd naa ci ak moom, na maire yi bàyyi xel ci loolu. Seyda Fatima.
Xam nga loolu man mi ànd naa ci. Nit ñi nañu bàyyi tricher, parce que yéen sallallahu alayhi wa sallam bëggul kuy tricher. Yoo xam nga ne fii day taa, nga jël sa suuf géej def ko ba mu rafet, ku ñëw di jënd day defe ni fii nii la mel te melul noonu, te loolu tricher la. Te yéen sallallahu alayhi wa sallam waxoon na képp kuy tricher rek bokkoo ci man. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Oustaz.
Waaw, loolu mooy yoon. Comme yow yaa xam ne fii day taa, nga ñëw jaay ko ay nit, jox leen ko ñu dëkk fa. Bés bu ñu demee ba ndox nekk fa, yow yaa leen war a yëkkati yóbbu leen foo xam ne dañ fa am ak yaatu ak féex, wala fi ñu nekk ndox nekk fa, nga ñëw defaral leen ko.
Wala boo ko mënoon nga bañ leen Jërëjëf Sey Daam, waaw.
Waaw, soo ko mënoon nga bañ leen ko jox.
Enquête yéen kay gannaaw Vox Populi, oustaz moom dafa rek daal di des ci mbirum yoon ak coow li ci daal di am gannaaw njiital kuréel gi am magistrat yu Sénégal mi ñu woolu ca kanam yoon. Lañ koy joxoñee baaraam tuuma nag fi ñu toll nii yoon waxagu ko dëgg-dëgg, waaye lañ ca njortaal bokk na ci yenn ci ay dossiers yoo xam ne daal dina ci addu, lu ci mel ni mbirum Khalifa Sall. Waaye nag yéen kaay bi ne fi ñu toll nii daal ñi nga xam ne ñooy magistrat yi, li ñu jàpp ne mooy ne mbir yi bu ñu tooñ mbirum Khalifa Sall ak ñoom seen li ñu koy wooye moom Souleymane Teliko, lu lenn rek lu may seen naataangoo attekat bi nga xam ne mooy Ngor Diop ma ñu jëlee woon fële ca bët gànnaaru réewum Sénégal, daal di koy yóbbu fële nga xam ne fii moom mooy Thiès, ndax jàppoon nañ ne daal dafa jàppanteeg genn kilifa diine ab li nga xam ne mooy taalibeem ba am lu ca xew, ñu mere nag li nga xam ne moom mooy attekat boobu lay Ngir daan ko nag, ñu ne dañ koy jëlee fa mu nekk, toxal ko feneen. Loolu ñoom ci magistrat yi xam nga daan dañ ko jàppee. Ñu taxaw nag ne ñoom ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Loolu nag tax na ba fi ñu toll nii, kàddu yéen ci yëkkati, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñi àtte magistrat yi, ñoom itam daal di koy woolu ni ki tey jëlee. Yéen kaay bi nag la mu xëy di laaj rek mooy ana indépendance justice, maanaam yoon bi nga xam ne bi dafa war a moom boppam te di ko daal di doxal. Kon enquête ca la daal di xëy def ci enquête bu yaatu yaatu. Source A nag moom oustaz dafa rek daal di des ba tey ci lu jëm ci président Macky Sall mi nga xam ne mi moom dem na ca Kër Massar di wax ay milliards, waaye waxul ñi nga xam ne ñoom ñooy sinistré yeeg nekkee ga ñu nekkee, ndax da leen sori lool. Yéenekaay bi daal di ci xëy ne lii nag ndax lu xel mën a nangu la ci jamono ji nga xam ne ji ñu bëree bëri ñu ngi tëmb ci biir ndox mi. Dakar Times gannaaw Source A, oustaz moom itam dafa rek daal di des ci lu jëm nag ci koppar yi nga xam ne nee nañu dañ ko génne joo ko ci li nga xam ne mooy xeexum mbënn mi. Daanaka ëpp na 766 ci ay milliards. Yéenekaay bi ne financement boobu la ñeel ab programme décennal boo xam ne bi dañ ko daal di taxawal jëm ci wàllu mbënn mi. Ana koppar yooyu la fan la dugg wala dafa tàbbi ci biir ndox mi moo tax kenn gisatu ko? Yéenekaay bi ne koppar yu bëri la de, ndax génn na nag ngir mën a faj mbënn mi déet, loolu lay xëy di laaj.
Waaw, loolu de moom daam taxawaay rek lay laaj, parce que foo xam ne def nga fa 750 milliards lu yu topp 756 milliards, nit ñi gisuñ daanaka bunt bu mu fatt ba léegi inondation bi di mel nii. Est-ce que boo diggee 10 milliards wala 30 milliards dugal ko fa, est-ce que dana saafarawu? Loolu foog taxawaay lay laaj, waaye daal ñu ngi xaar fu wanante di mu yëg bëtam, waaye ay bëtam, waaye daal ñu góorgóorlu ba nga xam ne loolu comme que xaalis boo xam ne lépp ñëpp a ngi ci, sama dërëm a nga ca, ñaar dërëmu Seyda nga ca, juróomi dërëm daama nga ca, ñetti dërëmu Elaasa nga ca. Su ko defee nag ñu fexe ba loola fañ ko fa jëmale mu yegg fa. Loolu mooy solo si sa Fatim amu ci xalaat.
Waaw, man maa ngi wax rek ci problème mu magistrat boobu muy Ngor Diop. Nga xam ne Podor la nekkoon. Jote faak kooku ba ñu ne kilifa diine la, mu jote faak moom ba tax ñu jëlee ko fa. Ah, loolu man rafetluwuma ko. Waaw, ndax réew daal boo ko yoree da nga war a teg ñëpp ci loi, ñu yem ci ñoom ñëpp. Ndax xewoon na ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen boo xam ne dafa sàccoon. Biñ demee ba am preuve yi war a dagg loxoom, ñu gis ne moom ci famille Quraysh la bokk. Ndax famille Quraysh mooy famille bi yonente bi bokk. Ñu ne kon kii noble la ci biir Makka, nañ xool daal nuñ ko oyofale affaire bi. Ñu dem yónni kenn ci yonente bi pour mu wax ak moom ci loolu. Waaye bi mu ñëwee, yonente bi dafa kanam gi dafa soppeeku. Yonente bi ne leen: "Wallaw anna Fatima binti saraxat laqata'tu yaddaha." Mu ne leen fekkoon Fatima sama doom moo sàcc, Fatimatu mii di sama doom ma jur ko, fekkoon moo sàcc, danaa dagg loxoom. Kon nag bu leen jéem a ñaan benn intervention. Kon nag kooku moom itam fekkente ne kilifa googu dafa juum, war nañ jàpp rek ne juum na. Même buñ koy jéggal ñoom ñu jéggal ko, waaye ki nga xam ne moo ko àtte kooku moom war, man li ma gis daal mooy waruñ ko woon a def noonu.
Jërëjëf.
Les Échos yi ne kay ba tey oustaz dafa rek daal di des ci li nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall ak ndox mi, ak daanaka daal dafa jàpp ne da cee mënta indi saafara ci mbënn mi nga xam ne moo am ci réew bu Sénégal. Lu jëm tamit nag ci Souleymane Teliko mi njiital magistrat yu Sénégal mi ñu woolu ca kanam yoon, ay naataangoo magistrat nag dañ cee daal di mer ba futtu. Observateur yéenay kaay gannaaw Les Échos, oustaz ci li ñu daal dem. Observateur na te li mu xëy bokk na ci mbir mu doy waar tamit nag ne fi nga xam ne fii nag moom mooy ay yenn ci ay sëkk, maanaam ay armeel yoo xam ne dañ fa daal di bett benn soxna boo xam ne bii nag moom dafa sëy ba tas, waaye dañ ko fekk muy tër doomam ngir daal di koy rendi.
Seyda Fatima, doy na waar de, ku rendi doomam.
Ci biir armeel yi.
Ci biir armeel
moom lu tax mu rendi doom ji?
Surtout jigéen.
Surtout nga nekk jigéen.
Li ma dégg de nee nañ daf ne daf ko layal, daf ne am ay jafe-jafe ak ñeewante ci doom yi, fanaan ak moom ci mbedd yi, loolu coono boobu tax mu bëggoon ko.
Waaw, mu xanaa gëmul Yàlla, na gëm Yàlla rek mu teg ko ci yox la Yàlla subhanahu wa taala.
Waaw, moom mi ko may doom mën na ko dundal.
Waaw, moom mu ko may doom. Ah, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja. Képp ki nga xamante ne dangaa ragal Yàlla rek subhanahu wa taala te Yàlla tax, Yàlla dina ubbil ay buntu
Est-ce que loolu ku ànd ak xelam dana ko def tamit?
Waaw, loolu man jàpp naa ne rek àndul ak xelam.
loolu laa njëkk a Xalaat ma ne
Te aussi Sénégal it bëri na loolu nag, koo xam ne day def maa tey ba pare bu ñu lay àtte nga wane ne da nga tàggoog sa xel wala nangam. Waaye loolu daal fekkee moo waral muy koy rey, te man gisuma luy waral ñu rey nit ci islam lu dul ñett yi. Ñett yi islam digle mooy tax ñu rey bakkan. Mooy ku rey nit te tayi ko, dañ laa war a rey.
Ki nga xam ne moom itamit
dafa njaaloo.
Dafa njaaloo te sangewu, dañ koo war a rey.
Ku murtad.
Ki nga xam ne dafa murtad génn ci islam, dañ ko war. Kon ñetti bakkan yi rek lañ war a rey. Waaye yor doom Waaw, yor doom nga ne dama ragal ñàkk wala nangam, alquran wax na ko, nee na nahnu narsuqukum wa iyaahum.
xale bi bokk. Waaw, dafa xat rek, dafa xat.
Waaw, ñun ñoo leen di jox wërsëg yéen parents yi ak doom yi.
Jërëjëf.
Waaw.
Kon loolu buñ ci sukkandikoo ci aaya bi mooy ragal situation doom ji war.
Waaw. Non, déedéet, déedéet, déedéet.
Alors kon Observateur ci loolu daal di xëy ba ci wàllu mbas meek tolluwaay beeg xeex beeg fan ca daal di toll. Ñu daanale ak wàllu tàggat yaram. Stade yéenekaay yi dafa rek daal di xëy moom itam ci doomu Sénégal yi footballé fële ca bitim réew, lu ci mel ni Kalidou Koulibaly. Yéenekaay bi nag li muy xëy di laaj mooy mbaadu nag ñoom dañoo cher ba nga xam ne bii kenn mënu leen a daal di jënd, ndax fi ñu toll nii ñu bëri ñu ngi leen di daal di waxaale, waaye am na ci ñoo xam ne ñii seen i mbir dafa tagga témbe, ndax la ñuy laaj ci ay milliards dafa bëri lool.
Waaw, man de 10 ans yi passé nii dama xamul ci football dara, naa ko bàyyi sama gars yi Oustaz.
Non, loolu moom kii wu ma ci.
Seyda daam commentaire ñu ko. Kon yow loo ci gis yow?
Waaw, xam nga kenn ku nekk moom sa taxawaay, xam nga doomu Sénégal yu bëri quand même wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, jàmbaar lañ. Kalidou Koulibaly jàmbaar la loolu, bokk na ci défenseur yi gën a xarañ ci àdduna bi. Kon bu dee na kon bay laaj yenn, xam nga tamit nag ñoom attitude bu waa bitim réew dañ ko am. Da nga dégg ñu naan ñi ngi fay ab joueur ay milliards yu bëree bëri, waaye lañ koy dagg ca impôt bala koo jël foofa day voilà, daanaka du ci dese lu bëri. Kon nag loolu ñun tam fii war nañ ciy góorgóorlu.
Man it jàngee naa ci gëm sa bopp.
Waaw, gëm sa bopp.
Gëm sa bopp.
Waaw, bul fexe rek nit ñëw rek daanaka mbo.